Asalaamaaleykum waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa vidéo tey bi nag vidéo setup la, comme ni ñu ko Cheikh doon demandé. Demandé nañ ko lu bari, ñu koy waaj rek, mais tey moom ma ne xaaral ma def ko benn yoon, voilà, parce que daf ñu doon demandé vraiment yi nga xam moom la ñuy liggéey. Waaw, di bëgg si def vidéo expliqué ko yi nga xam dañ ko jënd, bu si nekk ñu wax leen comme ça, ñi nga xam dañ ko soxla ñu mën ko kii, yi nga xam dañ ko jënd te mu am ay lien tamit ñu expliqué ko. Fii nag ci kaw laay commencé. Lu tax? Parce que yeneen yi si des dama ko jënd, mais lii moom dafa am benn membre communauté Galsen Tube bu ñuy wax Abdou Salam, mu yor chaîne bu ñu naan Salam Staff. Waaw, lien baa ngi si description yi, mooy lien bi ngay njëkk jot si description bi. Boo ci cliquer di nga dem ci chaîne am. May demande ñëpp nag ñu dem ci chaîne am, abonné ko, abonné fa, voilà, di ko may ko doole, di ko suivre tamit, parce que staffeur la. Staffeur mooy ñi defar faux plafond yi ak décoration boutique yeeg ak yu demee noonu. Voilà, comme yu demee nii lañ koy defaree. Waaw, moo ñu defal fii Galsen Tube bi. Décoration beneen lañ ci bëggoon def sax, mais mu proposé ne est-ce que du ma fi bind Galsen Tube? Ma ne ko am problème, voilà, mu bindal ñu Galsen Tube. Boo xoolee def na ci tamit lumière. Bu ñu ñëwee ci contact bi mu nekk ni suuf contact bi, bu ñëwee bu ñu taalee, dama jege nag moo tax day xaw a kii. Waa, dem na ci lumière moo xam ne bu ñu ko taalee, gis nga, voilà, ci kaw gis nga yëpp la def ay lumière quoi. Voilà, moom moo defar tamit fii ci kaw. Voilà, fii ngeen di gis nii moom moo ko defar. Waaw, xaar ñu jël ko loo xam lépp ay gis. Moom moo ko décoré nii, Salam Staff, muy Abdou Salam. Voilà, moo ko defar. Bële moom par contre da ko def lumière bi, mën na rouge, mën na jaune, mën na weex. Voilà, ça dépend ci li nga xam moom mooy contact bi. Voilà, ci contact bi la dépendre. Voilà, gis nga contact bi mu ngi fii côté bi. Waaw, bu ñu ko changé nii, taalaat, day indi lumière bu weex. Boo changé, boo fayee taalaat bu lumière bu non, bii mooy bu weex, bii mooy bu rouge bi, bii mooy bu jaune. Voilà, léegi nag bu rouge moo gën a rafet ànd ak décor bi, ñu bàyyi ko ci rouge. Voilà, noonu la. Fii moom dañ ko def décor rek, tel def fi décor, def fi quelques livres. Voilà, bii ci kaw li nga ay kii la, benn kees bu féete droite moom la kii bi nekkoon, trophée bi moom la nekkoon. Beneen bi mooy trophée Sitor, moom jël see ko, dañ ko demandé loolu, mais nee na ñëwagul Dakar, bu ñëwee jël itam ñu def rek ay quelques. Voilà, man amateur cinéma la ak ay film, ma jël ay film yu yàgg yu ma naan jënd ay jamonoy DVD yi ma yoroon, décoré ko fii rek, dugal fi. Voilà, les livres marketing et cetera. Waaw, fii moom kii la genre trépied boo xam ne pour selfie la, mën nga ko boole téye yëpp nii, def sa bopp selfie. Am na benn affaire muy àndal ci kaw, maa ko dindi def ko ci beneen kii, beneen trépied. Voilà, bu ko defee booy filmer. Mais kii moom seerul, ñu ko jënd sax si biir marché bi, voilà, ay 2000, 3000 francs lañ koy jaay des fois. Mën nga koy am sax 1500. Avantage mooy soo doon filmer sa bopp, bëgg a lonk lenn fii, bii pied yi dafay lemu, dafay lemu, gis nga, te dafay lemu, gis nga, mën nga ko def nu la neex. Pied yi nag dafay lemu, ce qui fait que mën nga fekk benn bant bu taxaw te yow amoo kenn ku la téyel sa caméra, nga jël ñett tànk yi nga def ko mu weñaaru si bant bi, lemu si comme nii, nga tourné ko. Voilà, ak benn loxo la mat day compliqué nag, nga wiñaar ko, gis nga, def ko ba mu wër bant bi, ce qui fait que après nga réglé di filmer sa bopp te kenn du fa nekk, kenn du la téyel. Avantage bi loolu la quoi. Voilà, ko jubbanti ko pour mën ko tegaat fi mu nekkoon, am def ko nii rek ba pare. Kii ay micro la, micro cravate. Waaye ñu ngi ko jëndee 20 000 francs lañ ko jëndee. Ki ñu ko jaay mi ngi Poste Thiaroye, mais ci internet rek la ñu war gis ko, woo ko téléphone mu livré ñu ko. Bi livreur bi ñëwee ñu fay ko 20 000 ak 2000 francs livraison. Voilà. Voilà, gis nga micro yi, avantage mooy bii nii si digg bi moom ngay jël roof ko ci pour bii nag man dama choisir bii pour iPhone, mais am na Android tamit, pour Samsung. Bii si digg bi ngay roof ci téléphone bi, ñaar yi après ngay takk nga taal ko. D'accord, dañ koy chargé nag, micro yi rek la ñuy chargé, bi kenn ko chargé. Bi mooy dem ci kii. Avantage mooy ma amul fil, waaw, te mën na dem ba 20 mètres so distance, te li ngay filmer dina leer, te bruit bu xaw a sori du ko jël. Waaw, loolu mooy avantage bi quoi. Voilà, muy micro sans fil. Voilà, am na solo trop. Am na marque yu bëri yu bokkul nag, am na ci internet, mais ñun ñu ngi ko jëndoon 20 000 francs. Voilà. Voilà, kii trophée Sama Xalaat TV. Voilà, xam nga dina am ñu gis ñoom bu ñu ko gisee dañ leen jaaxal, chef bi amagul 100 000 am trophée, waaye daal am na trophée muy Sama Xalaat. Moo ngi nii, Sama Xalaat TV. Waaw, bi ñuy invité professeur Ousmane Ndiaye, moom mooy trophée am. Léegi boo xoolee yaa ngi gis benn lumière bu bleu fii ci ginnaaw canapé bi.
Lumière bu bleu bi tamit Amazon lañ ko jëndee. Dinañ def photo bi ci kii bi ci, dinañ def photo bi, mooy photo bi ngay gis nii ci kaw vidéo bi. Voilà, léegi ñu ngi ko jëndee Amazon. Waaw, dinañ def tam lien bi, boo ko cliquer nga dem Amazon gis li muy jar ak prix yeeg yooyu. Dinañ ko def suufu description bi. Dañ ko relier, gis nga, def ko mu continuer ba ci table ordinateur. Ce qui fait que bu ñu ko taalee day dem ba foofu quoi. Voilà, lumière yi tamit da nga koy changer, jeu de lumière la rek pour rafetal la, pour rafetal la rek. Voilà, bokkul ci liggéey, pour rafetal rek. Commande bii la àndal. Voilà, bu ñu ñëwee fii par exemple tey ñu changé ko def ko rouge, gis nga, nekk na rouge, gis nga. Avantage am mooy boo ko defee tey mu nekkoon yow da ngay xam nga ni studio bi dañ dama ko presque nag dama ko xaw a defar décorer pour sama bopp kese, defaruma ko dëgg-dëgg pour vidéo yi. Voilà, loolu la. Dama bëgg rek man su ma fiy liggéey mu rafet ci man rek, mu am confort, mu confortable, neex a liggéey, parce que loolu da lay sawarloo pour liggéey, loolu kese la. Waaw, mais bu dee koo xam ne li ngay filmer moo tax nga def ko, léegi selon émission bu nekk mën nga ko utal décor am ak couleur. Léegi nag jeu de lumière da lay dimbali loo li ngay def nga mën ko. Buñ defee bu vert, gis nga dafay vert. Xaaral ñu arrière pour nga gën a gis affaire mu gën a génn. Voilà, gis nga, voilà, dafay vert nii quoi. Ce qui fait que di nga dafay changer selon yow couleur bi nga choisir. Voilà, di nga mu changer arrière plan. Waaw, léegi dañ ko liggéey nag taf ko ci ginnaaw table bi lañ ko taf, loo xam ne du feeñ, mais lumière day tàpp ci mur bi reflété. Ce qui fait que lumière maanaam douce lay nekk ba pare te dafay rafet. Voilà, ay néon la quoi. Am na bu jaune, bu defee bu jaune, bu jaune moom du génn bu baax noonu. Lumière bi génn tamit tuuti. Voilà, ñu defaat bu bleu parce que man bleu bi moo ma ci dàqal nag quoi, bu bleu bee ma dàqal quoi. Voilà, gis nga bleu bu ñu ko defee, gis nga dafay rafet. Ginnaaw canapé bi tam dama ko ci liggéey. Xaaral ma tourné canapé bi wan leen niñ ko fi defee pour ngeen gis ko tuuti tam, dina si baax yaakaar naa. Voilà, ñi lañ ko fi defee, liggéey ko ci ginnaaw. Voilà, nga fii dañ ko débranché mu fay yii nii tàpp. Voilà, yi nga xam ne ñooy tàkk ni war nañ ko ngeen xool ko. Voilà, yii la, gis nga bu tàkkee nii lay def. Soo ñëwee xool ko nii lay mel. Voilà, gis nga léegi bu tàkkee nii lumière bleue day reflété ci mur bi. Gis nga bu reflété ci mur bi lay reflété. Lampe yi moo nekk nii, bu tàkkee day reflété ci mur bi. Bu ko defee dafay joxe image boo xam ne image bu rafet la quoi. Loolu looluy avantage. Voilà, léegi la moo si topp. Waaw, kii ordinateur bi moom vraiment ordinateur bi normal la rek. Ordinateur bi waaw, moom Omzo moo ñu ko jaay. Omzo nag mi ngi nekk Médina. Voilà, Médina, voilà, fa la nekk. Dinañ def moo jaay bi, moo jaay tam bii. Voilà, dinañ def turam ak numéro téléphone am suuf description pour ñi nga xam ne ñu seetaanee vidéo soxla ay ordinateur ñu mën ko contacter. Waaw, fayu ñu nag pour ñu def ko, dañ ko def rek parce que li tax tam ma koy partagé parce que moom day jaay bien sûr ordinateur, mayu ma ko, daf ma kaa jaay, waaye nag daa nekk ku baax quoi. Voilà, dafa nekk ku baax, ku disponible quoi. Voilà, loolu moo tax ñu bëri dañ may contacter pour ordinateur yi sëpp, dama leen di envoyé contact WhatsApp am directement. Léegi nag dinaa ko def suuf vidéo bi, seetaan vidéo bi soxla ordinateur nga contacter ko, voilà, directement. Moom bu ko defee mi ngi Médina, soo ko mënee dem nga dem fa. Même am na ñu ma ko boole ñoo xam ne ci région yi lañ nekk, ba dañ ko contacter mu jaay leen ordinateur, dugal leen ko mu dem. Voilà, loolu tam da koy def pour gars yi xam ko. Voilà. Léegi bu ñu ñëwee fii micro bi maa ngi ko jëndee tam si fi nga xamante ne mooy Amazon. Waaw, ñu tourné ko tuuti. Micro bi Amazon lañ ko jëndee. Muy micro boo xam ne micro bu condensateur la quoi. Micro bu am na doole ba pare seerul. Waaw, ba pare am na doole. Dinañ def prix bi ak lien bi si Amazon, dinañ ko def suuf vidéo bi. Voilà, marque bi moo ngi nekk Maalo la, Maalo. Voilà, dama ko tourné mu jub mooy parce que am ñoom dañ koy taxawal, am ñoom dañ koy tourné mu jub. Waaw, man dama préféré tourné ko mu jub. Su may enregistré fii laay toog rek, su ma toogee nii jàkkaarloo ordinateur bi, li may def sama écran ma koy enregistré. Micro bi dama koy xëcc nii, réglé ko ba moom du ma gêné. May wax li may wax, micro bi moo koy jël directement dugal ko ci logiciel bi, ci ordinateur bi. Waaw, soo paree rek da ngay monté. Su ma liggéeyee ba pare dama koy lem rek, voilà, du ma gêné, nii laa koy def. Voilà, soo liggéey ba pare lem ko nii mu nekk à côté. Soo demee soo ko soxlaa xëcc, voilà, xëcc ngay def rek. Voilà, boo xëccee tourné xëcc fi mu jub nga yéeg te dafa réglable, mun ko def mu jege mu sori, mun nga ko réglable bu la neexee. Waaw, ñu yor studio yi xam nañ ko parce que studio yi ak rajo yeeg yooyu genre bi style micro yi moo ci nekk. Voilà, waaw, te seerul wax dëgg yàlla, micro bi seerul, seerul te micro bu baax la parce que condensateur la. C'est fekk dafay filtré, am na sax filtre bu mu àndal. Filtre bi maa wax ci bañ a monter parce que mooy mu bëri bagage mu, mais am na filtre boo xam bu anti pop-up la.
Comme booy wax air bi génn ci sa bakkan wala sa gémmiñ yooyu, mu koy filtré ba du def ay parasites ci son bi. Loolu tam am na, mais utiliser ko. Voilà. Ordinateur bi all in one la, mooy ordinateur yi nga xam ne unité centrale ak écran bi dañ koy boole nekk benn. Waaw, doo am unité centrale comme bii. Sa ordinateur bi boo xoolee, gis nga ordinateur, écran baa ngi nii, clavier bi ak unité centrale ci suuf. Waaw, mais bu dee bii nag du am loolu, écran bi en même temps unité centrale bi ñu ko si voilà, mooy all in one, lépp dañ ko si liggéey en même temps. Voilà, moom tamit même chose comme mooy ko jaayee. Voilà, léegi la moo si desaan lu ñu war a kii, yaakaar naa jeex na. Voilà, à part loolu xanaa peut-être kii chaise bi. Voilà, chaise yu gamer bi tamit moom Amazon lañ ko jëndee. Voilà, moo nekk nii. Waaw, ñu kii ci gën a xamante ni voilà moo nekk nii. Chaise yu gamer moo nekk nii, moom Amazon lañ ko jëndee. Voilà. Te réglable la, mën nga ko yëkkati, mën nga ko wàccee, mën nga ko tëral. Am na accessoire yu mu àndal am te dama ko dindi denc ko. Bu la neex tam, bu fekkee da nga liggéey ba sonn, mën nga am na kii ba xëcc ci suuf, benn affaire boo xëcc. Kii nag maa ko si teg ànd si waat. Tissu bii si kaw, tissu bu ñuul la, mayelus la. Mayelus xam nga am na yu ñuul, am yu weex. Mayelus laa jënd teg ko ci kaw. Lu ma si jublu mooy comme chaise yëpp wala fauteuil yi, da nga ciy toog lu bari. Comme chaise gamer moom, tànk nga jënd mooy liggéey bi, da nga ciy toog lu bari. Toog bi jug bi, toog bi jug bi, léegi tubéy yi nga sol day xoos ñaare kii bi nga xam ne moom lañ ci liggéey, toile bi ñu ci liggéey. Léegi nag loolu laa bëgg éviter, ma ñëw couvrir ko. Ñaari affaire moo tax ma ko, loolu moo tax ma couvrir ko, ak tamit maanaam pour poussière bi. Voilà, poussière bi bañ a dem ci chaise bi directement, parce que xam ku nekk xam na dëkk bi dafa bëri poussière. Léegi gis nga moo tax ma couvrir ko nii mu ñuul, mais nekkul nii la wàcc. Lii man maa ko couvrir. Du yére nag bu ñaw de, tissu laa dem jënd 2 mètres longueur, yaatuwaay bi xaw na baax, ma teg ko ci, dagg ko, takk ci suuf, takk ko tey. Voilà, waaw, buñ ko wane. Waaw, fii ci suuf fii nii, affaire bi ci suuf, alors kii ci suuf nii, boo ko xëccee day génn. Su génnee dañ ciy mën a, wala mën naa ko mën a génne rek, yaakaar naa ma génne ko. Voilà, gis nga biñ ko xëccee nii pour mu génn ba jeex, tissu bi ñu takk ci suuf nii, voilà, moom moo ko téye mënut a génn, parce que du ma ko utiliser moo tax. Mais kii da nga koy xëcc, soo ko xëccee dafay dem ba fii, comprendre nga, day ñëw ba nii. Léegi fekk yow boo sonnee mun nga tàllal say tànk, au lieu say tànk di wàcc suuf, mun nga xëcc kii pour loolu la nga tàllal say tànk. Waaw, soo paree après da nga koy lem, soo ko lemee mu dëpp nii, nga roof mu dugg. Waaw, doo ko dóor nag, c'est normal, parce que da ngay xëcc mu génn, nga roof mu dugg, mais tissu bi ma si def moo ko dëgëral. Kon ñu bàyyi ko rek, soo kii ba pare eggali. Voilà, day dugg si biir, soo soxla da ngay xëcc tourné teg say tànk. Fii tamit même chose, comme chaise gamer ñi koy rek xam nañ ko. Voilà, bu la neexee kii mooy levier yi nga xamante ni benn bi mooy pour kii bi, pour yéegal bi, benn bi mooy pour fii. Kii nga mën ko def mu allongé nii, mën na dem ba tàllal comme lal. Bu la neexee nga tëdd si allongé. Voilà, mën nga ko def mu def comme lal. Voilà, mën nañ ko ne wala rek benn yoon. Voilà, gis nga nii, xam nga boo ko defee nii te mën nañ ko def mu gën a dem, mu gën a jaaxaar. Waaw, dañ ko def toujours rek pour nga comprendre. Chaise en tout cas bu confortable la ci kuy liggéey ci comme da ngay toog lu bari. Waaw, chaise bu ñu liggéey la pour kuy liggéey di toog lu bari. Waaw, loolu la, dafa confortable te voilà, neex na daal par rapport ak chaise ba ma yoroon avant may jënd. Voilà, noonu loolu yaakaar naa mooy li ñu war xam. Bi si des mooy xanaa dañ ñëw ci lumière bi, ring light bi. Voilà, jeex. Chaise bi tam dinañ def lien bi suuf description bi, ñi nga xam ne soxla nañ ko. Amazon lañ ko jëndee tamit. Voilà, xam naa maa ngi ne la yu si bëri Amazon laa ko jëndee, chaise bi Amazon laa ko jëndee, micro bi xanaa après table bi maa ko doon fàtte, dañoo table. Waaye micro bi Amazon lañ ko jëndee, ak lumière bi ngay gis muy bleu nii, Amazon lañ ko jëndee. Voilà, ak table bi Amazon lañ ko jëndee, ak ring light bi tamit ñu ñëw si. Voilà, moo ngi nii, xanaa ñu film ko mu sori ba pare. Voilà, moo ngi nii ring light bi. Voilà, moo ngi nii. Voilà, muy Neewer la, marque bu baax la, marque ring light, ñi xam nañ ko, marque bu baax la quoi. Gis nga, jënd nañ ko, dañ koy jënd, dama ni su may filmer moom laa utiliser. Voilà, ama tourné ko mu jàkkaarloo. Voilà, léegi boo def fii laay dugal téléphone bi. Am na beneen bu fi nekk bu bokk ak bi, boobu maa ko ci fii def, bii moo gën a simple ci man. Voilà, jeex na. Foofu ngay fixé téléphone bi. Boo fixé téléphone bi, après réglage ci suuf nga taal, gis nga. Voilà, gis nga taal. Boo taalee après jàkkaarloo ak moom.
Ay LED la, ay LED yu bari yu nekk ci biir. Ngeen jàkkaarloo nga réglé, dañ koy réglé nag. Voilà, lumière bi dañ koy réglé. Wala ñëw fii nii ci suuf, fii nii dafa am benn bouton bu ndaw ci suuf fii, fii fi ngay réglé lumière bi. Ngeen gis su leen nga réglé ko ba mu nekk lumière bi tuuti lay tàkk. Voilà, wàññi nañ ko ba mu sës na. Suñ continuer nag day fay. Gis nga li sëpp nag booy filmé nii laa koy def, dama koy wàññi, voilà, ba nga xam ne du fort bu baax. Gis nga, voilà, parce que ay LED moo nekk ci biir. Donc fii kese la. Voilà, boo soxee nag day mel ni benn lumière bu neex quoi, lumière bu diffuse bu kii la. Léegi nag kii si kaw dañ koy dindi, kii nii gis nga dañ koy dindi, yëpp dañ koy dindi. Waaw, 4 la, 1, 2, 3 ak bii ma yor muy 4, dañ koy dindi. Am na beneen couleur bu mu àndal tam bu jaune bu ñu ci defaale, mais mu ngi ci paquet bi ma denc. Su fekkee soxloo lumière bu weex mais lumière bu jaune nga soxla, yu jaune yi ngay jël nga monté ko. Waaw, noonu la. Am na yoo xam sax dañ koy boole yu rouge, bu la neex tam soo soxlaa lumière bu rouge nga def bu rouge, comprendre. Gis nga ay LED yu sew ñoo nekk ci biir. Léegi nag boo ci monté affaire bi, moom mooy tasaare lumière bi, tax du nekk lumière bu metti boo xam ne daf lay sonal quoi. Voilà, comprendre. Voilà, moom tam ñu ngi ko jëndee Amazon. Voilà, bu baax la en tout cas, dëgër na, baax na. Voilà, moom vraiment bokkul ak bii njëkkoon am, parce que am naa ñaar mu yàqu, ma soog a nag jënd bi quoi. Léegi la moo ñu defee, je crois table bi. Voilà, table bi moo ci def, table bi comme ni ngeen ko gisee nii. Voilà, table bi arrière tuuti mu def feeñ. Voilà, table bi am na fii benn sacoche bu mu àndal à droite, pour say bagage nga mën ko ci denc. Voilà, am côté bi tamit benn kii bu mu àndal bu ndaw, weñ bu ndaw pour longukaay ñu ci liggéey. Ama fàtte kii bi, fàtte naa ko présenté waale. Casque gamer la, moom bëri na ñu koy jaay. Maa ngi ko jënd woon je crois 15 000 francs. Voilà, moom pour su may enregistré ci ordinateur bi la. Micro bale condensateur pour su may enregistré ci ordinateur bale la. Léegi pour ma koy bañ a débranché di branché débranché branché, parce que loolu mën na bañ a baax ci USB bi. Léegi ordinateur bi su ma ciy filmer, bu fekkee moom laa soxlaa li may wane fi la nekk. Léegi micro bi laa utiliser, micro gamer bi, voilà, bi laay utiliser. Léegi micro gamer bi casque la, casque gamer bokk sax, maanaam micro gamer, casque gamer bu ànd ak micro, comprendre nga. Voilà, léegi nag moom gis nga ay branchement fii la yem, ñaar yi la kese. Mais xam nga ñaar yi su ma ko jëlee dugal ko ci ordinateur bi directement, ordinateur bi côté bee am na fu muy dugg. Voilà, mais su ma ko ci branché, problème bi mooy léegi-léeg son bi nga soxla doo ko am. Kii comme xam naa nee naa la micro ba dafa ànd ak condensateur bu ñu ci liggéey. Casque bi amul condensateur. Condensateur bi dafa baax, mooy filtrer son bi pour mu normal. Léegi kii dama ko jënd à part. Léegi moom lu muy jëriñ mooy remplacer condensateur. Léegi da ngay jël casque bi branché ko fii, benn bi écouteur ci écouteur, micro ci micro bi, moom nga jël ko. Te moom avantage mooy USB lay duggee. Nga jël USB bi nga branché ko léegi ci ordinateur bi. Ce qui fait que moom son bi kii moo koy filtré pour mu normal, comprendre. Kii da mu nekk nga yokk nga wàññi, mais day réguler son bi ba son bi du am yenn ci parasite. Loolu lay jëriñ quoi. Voilà, moom tam su ma fàttewul lien bi danaa ko def suuf description pour ñu ko bëgg nga mën ko fa jënd. Voilà. Mais comme ni ñu la ko waxee, table bi, table dem, table yaa koy monter sa bopp. Boo ko jëlee ci benn paquet lañ koy def, dañ koy paquet ci benn kees. Gis nga, xoolal léegi yëpp pièce détachée la, weñ yeeg yëpp ci suuf pièce détachée. Léegi ñu ko jëndee nag après ñu monté ko. Même planche bi ci kaw trois parties lay nekk. Voilà, boo xoolee nga fii yaa ngi gis fissure bi fii, fii dañ koy dagg, dagg ko tam fii. Voilà, c'est fekk lii day nekk partie boppam, lii nekk partie boppam, lii nekk partie boppam. Voilà, ñu jël ay feuilles protéger ko. Boo jëndee nag après ngay monté. En tout cas table dañ ko liggéey nag spécialement pour lii, pour moo xam bureau nga teg sa ordinateur liggéey wala pour table gamer et cetera, pour loolu la. Moom tam Amazon laa ko jëndee, lien bi dañ ko def suufu vidéo incha allah, pour ñu ko bëgg ñu mën koo am foofu. Voilà, kii moom fii lañ ko jëndee. Xanaa yii sax moom jarul xanaa ñu waxaat war comme ñu ci vidéo bi. Voilà, tapis souris bi moom, voilà, ñu ngi ko jëndee site bi moom Jumia lañ ko jëndee, ñu livré ñu ko. Moo kii ñoo àndoon itam. Tapis souris la, moom moo gën a yaatu. Voilà, moom moo gën a yaatu quoi, moom boo kii bi table yëpp la def. Voilà, mais pour booy liggéey bi lay tax pour loolu la. Voilà, loolu yaakaar naa moo ci nekkoon luñ ci war a présenté. Waaw, ñu jël ko gros plan. Voilà. Voilà.
Kon vidéo fi leen koy yemale. Léegi li ñu fi wane yëpp dañ la defal lien suuf description yi. Précision bi ñu koy tëjee rek mooy yi ñu jënd Amazon nag, li tax ma jënd ko Amazon, parce que dafa am sama sœur bu nekk foofu États-Unis, mu leer ma su ma ko jëndee mën naa ko envoyé, moom mu yónnee ma ko. Amazon du ñu livré fii directement. Waaw, ñu ngi xam loolu. Am na nag benn site internet bu nekk fii Sénégal boo xam ne boo jëndee si Amazon, mën nga jënd Amazon France, nga yónnee ko ñoom seen adresse bi nekk France, ñoom dinañ la ko indil fii Sénégal, nga fay leen. Ñoo ngi tudd Wikari. Wikari, dinaa def site internet bi ci suufu description. Ku bëgg a jënd yi, bëgg ko jaar ci ñoom, nga jaar ko ci ñoom. Loolu daal mooy li nga moo ci nekk. Jéem nañ ko nag faram fàcce suñu kéem lay kàttan mu leer. Xam naa détaillé nañ ko mu leer, vidéo xaw na gudd parce que dañoo bëggoon rek mu leer, parce que damay bañ après ñu posé ma ci ay question. Waaw, moo tax yaakaar naa ni ñu ko faram fàccee nii leer na. Lien Amazon yi mi ngi ci suuf vidéo bi, contact yi ki jaay ordinateur mi ngi ci suuf vidéo bi, Salam Staff bi nga xam ne moom moo defar lii, numéro mi ngi ci suuf vidéo, pour soxla mu defaral la ko, di nga contacté ko pour mu defaral la ko. Voilà, Wikari bi nga xam ne tam ku jënd ci Amazon di nga ko mën a jaarale fay la ñu indi ko, mi ngi ci suuf vidéo bi. Kon yëpp mi ngi ci suuf vidéo bi. Kon ñu ngi leen remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan. Dina jox rendez-vous ba beneen vidéo, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.